Non, lii mënta nekk, déedéet. Mënumaa gëm lii.
Gis nga li ci booy Sonko yi du ci ñoom de. Baax na.
Billaay père, li tax nga wax ko sax xamoo ko. Sama gars yi, bala ma leen indil vidéo ma leen bëgg a tegal, dama leen bëgg ngeen seetaan waa ji lim njëkkoon a wax avant wax ji nii am tey mu génn di jéggalu. Ngeen seetaan ko, ngeen déglu ko bu baax, jël leen seen temps rek ngeen seetaan ko. Sama gars yi, ñu dem.
Parce que man ay nit mënuñoo taxaw. Je vais te dire, tey ñoom ñoo ne loi amnistie bi, ku mel ni docteur Diallo, d'après les informations que nous avons su dans l'amnistie, te mu dëkk Yëmbal, bokk na ci ñi ñu fay ay nit pour ñu taal sama kër papa ak sama kër yaay. Bu nekkuloon intervention, information bi ma am bu ma. Waaw, kooku fan laa koy bëggee? Docteur Diallo bi yor pharmacie nationale, il a payé pharmacie nationale.
Yow Seydou Diallo mi ñu jàppoon prison.
Moom moomu la, dama ne ñoom ñooñu ñoo fay ay nit pour ñu taal sama kër baay.
Kooku mi ngi woon prison.
Dama déedéet, boobu nekkul prison, dama xool information yi.
Mais kooku jàpp nañ ko.
Dama ne boobu jàppaguñ ko. Yow tamit lan la yow tamit?
Waaw, d'accord.
Je parle en télévision. Kooku fay ay nit pour ñu dem, ñooñu ak ñeneen ñu fay ay nit pour ñu taal sama kër papa ak sama kër yaay Yëmbal, kër goo xam ne sama papa moo ci nekk, sama yaay ak sama ñaari rakk yi jigéen. Il a fallu la gendarmerie me donne l'information, autant le kii bi commandant kii ku nekk côté boobu moo ma jox information ne ma Omar Sow foo nekk, quadriller sa kër.
Ah, gendarmerie moo la informé.
Effectivement, j'ai reçu, gendarmerie moo ma woo parce que ñoom ils ont reçu l'information, ay nit ñu ngi dem taal sama kër. Ñoom balaa ñoo egg ñu woo ma. Bu may woo ay nit pour ñu dem sama dëkkandoo yi, sama dëkkandoo ñoo lay intercepté, jël ay jaas, jël ay pak. Mais vous voyez ces images là, man je peux l'oublier? Est-ce que je peux les pardonner, ces gars là? Je peux jamais les pardonner. Léegi on parle de l'amnistie, léegi ngeen nañu léegi ñooñu seen pexe bu wuntu woon mooy sama papa dee na, sama yaay dee na, samay rakk dee nañ, ñooñu ñu ne mën naa leen bëgg.
D'accord Omar.
Ba géej gi fet du ma leen bëgg, ba ilaa yow mi din du ma leen bëgg. Te li ma mun xeex ak ñoom, yàq seen nguur, coow ak ñoom, même bu nekk sama lépp lu ma mun dinaa ko def.
Yow léegi nga foog ni boo yàqee nguur gi kan nga yàqal?
Ñoom bu ñu yàqee, bu ñu yàq nguur Macky Sall, ku ñu yàqal?
Non, ma dama posé.
Non, dama ne BRT ñu fi toj, kañ la ñu toj, kañ lañ ko toj? TER bi ñu fi toj, kañ lañ ko toj? Magasin ñu fi toj, kañ lañ ko toj? Vous pensez que maintenant que état la ñu yor, dañu leen war a jàppale? Man bu ma sañoon tey ñu échoué.
Ok.
Te ci loolu laay liggéey, ci loolu laay dox.
Waaw, asalaamaaleykum, bonjour chers à tous et à toutes. C'est juste faire une petite vidéo accompagnée d'une lettre d'excuse au docteur Seydou Diallo suite à une émission que j'avais fait le 7 janvier à la Sénégal 7, en l'accusant d'avoir envoyé des gens au courant du mois de juin pour incendier chez mes parents à Yeumbeul Sud. À la suite d'une citation directe, il m'a envoyé. Je voulais juste excuser encore une fois ces informations que j'ai été induit en erreur et tout en demandant mes plates excuses au docteur Seydou Diallo. Et en tout cas, vraiment, merci beaucoup.
Fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor. Ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom, ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yambar yooyu amatu fi de. Ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la.
Sama gars yi, léegi yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Omar Sow wax na ko. Mi ngi ko waxee woon fële ca Sénégal 7, Lalla moo ko invité woon. Mais Lalla, yow baax nga, man ci Lalla laa gis journaliste bu la invité ngay dugal sa bopp mu lay dimbali. Parce que boo leen déggoo ci biir kàddu yi, Lalla mi ngi naan ko defal ndànk. Docteur Seydou Diallo boobu fekk ko ci biti, mi ngi ko fekk ci biir kaso bi sax di dëggal boppam na ko non non, li ma la wax moo am. Moom moo dem sama kër, sama kër yaay fi mu dëkk, bëggoon ko taal. Ak sa ko def fa lu ko saf, wax ko lu ko neex, di dëggal boppam. Te booy seetlu moom Omar li muy wax, da ngay yaakaar ne kii li muy wax dëgg la, alors que sax li muy wax amul ci benn preuve. Te docteur Diallo sax bu mu waxante dëgg, wax dëgg fa Yàlla, amul temps bu def loolu. Mbir yu xeebadi yooyu xanaa man sax du ma ko def. Saa yi accusé ko, def ko lu ko neex, docteur Diallo moom it dem ci yoon, def li nga xam ne moom la ko yoon sant. Yoon door ko citation directe, sa waay génn di jéggalu. Man nag li may laaj mooy ndax docteur dina ko baal kii li mu ko fi waxal nii yëpp? Man moom personnel dama naan la bu ko baal. Xamul tax ma wax la bu ko baal. Saa waay fii la taxaw mu ne moom bëggul Sénégal, bëggul Sénégal réussir, bëggul Diomaye ak Ousmane Sonko réussir, bëggul kenn ko ànd ak ñoom. Kooku nag comme que bëggul Sénégal, bëggul ñu jiite réew mi, ngalawaay day dem kaso mu tëdd fa.
Docteur bu ko jégal bàyyi rek, xam nga gars yi def seen liggéey. Dafa war a ñam ci 6 mois yi ak un an yi, parce que tamit affaire yi dafa yomb. Chaque jour ku convoqué rek nga dem, ñu bàyyi la nga ñibbi. Loolu noonu day jeex de. Moo tax bu may gis gars yi du yàkkamti, damay dal rek, parce que damay xam ne ñii moom sàcc yu di raw lan, jarul yàq nelaw. Moo tax yoon yàkkamtiwu leen, yàgg yàgg dañ leen di am. Yow nag instant bii nii def nga li ngay def, yaa ngi génn di jéggalu, mais man li ma lay ñaanal mooy Yàlla mun la jéggal, parce que yow nee nga bëggoo Sénégal, bëggoo Sénégal avancé, bëggoo ñu réussir. Kon demal nga tëddi kaso, bul toog ci sunu réew, wala nga dem ba beneen nga toog fa. Beneen bi ci topp, nga la waay xam leen ne sa waay booy Pastef yi toppoon Ousmane Sonko ak yéen doon benn. Ñii dañ doon xeex ngir seen réew, xeex ngir seen réew bu baax, xeex ngir seen réew mel ni réew yi mu nekk ci àdduna bi yëpp, mu jaral leen lépp nag, teg seen bakkan. Ba tey jii may wax ak yéen, am na ci ñoo xam ñi ngi ci biir suuf. Ñooñu nag boo bëggee ne da nga leen di toppandoo te fit bi nekkoon ci ñoom nekkul ci yow, sa waay da ngay teere sa bopp. Yow nag Omar, da nga bokk ci nagu sarax yi rek, yaa ak Assane Diouf ak ñeneen ak ñeneen yéen a yam. Comme que nag def nga li ngay def ba fii, nga la waay assumer, loolu rek laa lay ñaan.
Bandi bandilu te duñ ay bandi.
Te duñ bandi.
Gis nga li ci booy Sonko yi du ci ñoom de.
Xale yi dañoo xeere.
Gaaw na jéggalu de.
Ah, baax na. Booy ngeen doon yóbbu kaso ñuy kontaan. Waaw. Man la nii naan la Sonko rek, Sonko rek.
Man de sama frère bi mu nekkee ci biir, yóbbul ko añ, yóbbul ko lii, mu ne non, bu ngeen di may indiwaat, indiwaata leen ma bracelet yi, dugalaale ko ci ko dañ ko dugalaale bracelet.
Ah, dégg lu ma la wax xoolal bii duñu booy patriote yi de.
Patriote ñoom kaso ak seen kër lañ yemale woon.
Waaye da yow da nga ci doon toog ak ay booy mu ne ñoom li leen naqari mooy li ñu leen jàppagul, parce que instant bi ñoom wër na leen ne kaso patriote yëpp a nga fa.
Non, sa waay sursis la nekk, sa waay sursis la nekk, baal leen ko nag.
Te fa la ñuy daje di waxtaan.